صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Ci Deqale, ci barabu sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, daje feeg nag taalibe murit saadix di sëñ Mourtala Sy, di turandoo Cheikh Modou Mourtala, mu yar ko. Say dëkk bi am na lu mu ci xam, moo tax ñu di ko taatan nag, bëgg mu am lu ñu ci leeral ngir jëmi sëñ Tuubaa ak Cheikh Modou Mourtala.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim. Barke borom Touba. Jërëjëf sëñ Ibrahima. Noo ngi sant Yàlla, di jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sëñ Touba. Li ma laaj de, li ma ci xam du bari, waaye danaa ci wax tuuti rek. Mooy barab bii nga nu ma fekkanteeg yéen, muy barabu Maam Mor Anta, nekk ak soxna Anta Ndiaye Mbacke, waaye fekk fa nag wala réew moo mbokkam moom li tax ñu indi ko fii, muy sëñ Banta Maam Samba Anta Ceebo. Nga gis leen ñu denc leen foofu ci biir dabu si ko, moo taxoon ñu indi ko fi. Loolu nag li ma ciy wax, barab bi ñu taxaw de, bi ñuy tabax barab bi, tabax bu njëkk bi moom fa la ma fekk. Soxna Fat Ja moom sëñ Touba moo ko tabax.
Soxna Fat Ja.
Moom sëñ Touba.
Moo tabax barab bi.
Yebal fi sëñ Ibra Ja mu di ko taxaw. Moom ci boppam daana fi ñëwal boppam. Moom moo tabax, moo njëkk a tabax barab bi. Miir bi Cheikh Abdou Lahad Mbacké, yàlla na Yàlla yokk leeram, moo ko miir. Moo ko miir. Loolu moom fekk na ma fi. Yi ma la yaay yi ma la yaar yi ma la wax moom, ki njëkk a tabax barab bi fekk na ma fi, ki ko miir it fekk na ma fi. Barab bu barkeel la nag, boo xam ne ñoom ñooñu nga xam ne ñoo njëbal sëñ Tuubaa gi fonkoon nañ ko lool. Ndax li sëñ Moussa wax nii, sol dàll yi ñu fiy def sax wërta am, ndax kuñ ne kii mooy waajuru sëñ Tuubaa nga ñëw di soli dàll, duy teggin. Teggin ni murit war naa weesu sol ay dàll fii ci barab bi, ndax barab bi mooy yoonu murit. Ndax day mel ne ci aada su amutoon day mel ne yoonu murit kon amut. Kon kii mooy yoonu murit. Kon ku ñëw ba agsi fii di ko siyaare, ay teggin akub yar war na la. Da nga xam ne barab bu sell la ngi nii, boo xam ne waxuma la jëmm ji fi tëdd Maam Anta Sali rek, waaye mboolem barab yi nga seen ñu tëdd wër ko nii rek, ñenn ci ñu ci ne daw nañ ci lislaam seen kam lay kattan doog fee tëdd. Kon barab bu am solo la. Cheikh Amadou Mourtala Mbacké, Yàlla na ko Yàlla fayal. Moom mi nga xam ne dafa mas di dekk lépp loo xam ne laal na sëriñ bi, fu mu fi maa nekk, bu fa mënta dëkk itam dana fexe ba def fa dara mandarga mu ñëpp xam. Moo tax mu ñëw fii sanc fi. Maa ngi wax ne diggante 59 ak 60 wala yooyu daal la fi war a sanc bi mu fi sanc, loolu war a tollool. Fekkoon na sëriñ Bachirou ñëwoon na fi sanc fi ab diir doo ko dem. Am na ndax am na fee ci kanam, am na daqaar gu mag gu fi newoon, dañ ko daan daqaar gu sëriñ Bachirou lañ ko daan wooyee. Daqaar gu mag a mag la woon ndeysaan. Waaw, moom sëñ Tuubaa sancoon na fi. Sancoon na fi, waaye dafa yàggut nag. Ginnaaw bu mu fi jógee dafa sëñ bi doo ko sanc. Muy barab bu yàggatu mu rànke nag, ndax noonu la àdduna baaxoo. Ndax fii ni nga ko gisee nii mu naat nii, genn kër képp képp moo fi newoon, genn kër muy kër sëñ Mourtala gi. Fee nga seen ne ñu nekk ne genn kër kese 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 moo fi nekkoon, muy kër sëñ bi. Waaw, ñu def fi daara ji ak kër sëñ bi, muy genn kër. Daara ji féete nii, sëñ bi féete nii, geneen kër wetaliwu ko. Déedéet, amut. Dëkk bii nga seen ñu ko yax kooki Dakar sax mu jege si ko, newut foofu, ma nga dëkkoon fële. Ginnaaw gi la toxu si fii rek, waaye dëkkutoon sax fii. Kon ku fi wéetoon la, waaye moom naka jekk dundal lislaam ak ne ci xare bi muy xare, nga xam ne daa bëgg diina sax, bëgg fu mu ne diina lislaam am fa doole, moo taxoon mu sanc fi, nekk fi nag rek. Barab bi keroog ba ko soxna Fat Jee moolee, ba mu ko miir, ba mu ko tabaxee ba noppi, gëblin la ko tabaxoon. Ba mu ca noppee, sëñ bi santaane woon mag ñi yi mu waroon fii yëpp, ne damaa bëgg àjjuma ju jot nañ fa dajee jàng fi kaamil. Sëñ bi tëdd fii ñu koy wax sëñ Kabbu Seexu sëñ Maam Thierno la, doomam Bay Thierno. Bi sëñ bi biñ tabaxee fi ba noppi, moom lañ ko joxoon, def fi leen ndaa fi Maam Thierno, moom moo ko daan root. Bu àjjuma mag ñi tase fi jàng, mi ngi nii tëdd.
Mi ngi nii.
Mu bu ko defee buñ jàngee kaamil ba noppi, ñaalante dem ba àjjuma del siwaat. Loolu def nañ ko ab diir boo xam ne man diiru li ma fi ne di gone ba ni ma fi jógee, àjjuma ju jot mag ñi daje nañ fi jàng kaamil. Loolu sëñ bëggul dara neen.
Dëgg dëgg.
Mu boole ko nag di ko booleeg màggal gi mu fiy def. Màggal gi ngir dundal barab bi la woon ak màggal ki fi tëdd, ndax daan wax ne ku fi fanaan salaatu ala nabi na nga ko def, lixlaas na nga ko def, ayatul kursi na nga ko def. Li mu ci joxe woon sax, bu dee salaatu ala nabi 10,200, bu dee lixlaas 6,200, bu dee ayatul kursi yi 3100. La wax ne ku fanaan ci dëkk bi na ko fanaane def ba bët set. Loolu sëñ bi daan digle.
Amul genn ndax bañ dara neen rek la ci jublu woon. Bañ dara neen rek. Ndax wareesu ta ñëw rek ci barab bi ngir ne damaa demoon deqal rek war nga fee jëlee dara. Luy tax nga fiy jëlee dara nag mooy li la tax a jóg da nga koy xam. Mooy wut si Yàlla, wut si fi barke. Barke nag duñ ko mayee ci tërëf tërëf, duñ ko mayee ci raayu miir, duñ ko mayee ci tafli. Barke pas-pas la bu nit di def ci xolam te Yàlla rek tax ak sëriñ bi. Ku ko def li nga fi wut da nga ko am. Ku ko deful nag loolu moom du ma ci mën a xam lu bari, waaye xam naa daal ku jëf-jëf ji nga xam ne moom la Yàlla santaane, ku ko jëf Yàlla dana la fay loo xam ne dana kawe sa njort. Kon loolu laa bëggoon wax rek sëñ Ibra. Noo ngi sant sëñ Fallou mii nga xam ne tam ginnaaw bu fi sëñ bi dëkkee lu yàgg ba moom mu ñibbisi war a yor ab dëkk, sëñ bi indi ko mu dëkk fi, moo ko melal nii mu mel. Moo nii dëkk bi mel moom sëñ Fallou ci la ci amee, ndax genn kër la fi fekkoon moom. Dañ daan def sax léeg-léeg ak kër tuxu si fi, waaye su demee ba mu yàgg kër gi day delluwaat ndax day xam ne dëkk bi neexutu dëkk, mu tuxuwaat dem. Waaye bi sëñ Fallou dëkkee nag, sëñ bi dëkkal ko fi nag, mu ne ci kër gi nag, ci la yii yëpp xew. Ci la fexe ba ñu defar fi hôpital, mu wax sëñ bi tabax fi jumaa, ñu natt dëkk bi, courant bi ñëw fi, lépp mu ngi sababoo sëñ Fallou mi nga xam ne moom la fi sëñ bi sancal. Kon ñu ngi leen sant di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Kii sëñ Mourtala Sy mi nga xam ne Yàlla def na mu bokk ci njabootuk sëñ Malick Bassine Sy. Li ma wax ne sëñ Mourtala Sy mi doon wax daa bokk ci njabootu sëñ Maam Ba sëñ Malick Bassine Sy. Cheikh Modou Mourtala ko yar, sëyit fii la nekkoon moom fii la yaroo. Kon fekk na fi tabaxub soxna Fat Dia taawu sëñ Tuubaa mi nga xam ni moo fi jëkk a tabax tabaxu gàddin. Soxna Fat Dia yi toog naa mu wax ni porox Deqale day kaamilu alxuraan maa ko fa defoon, maa fa indi laj ko lañ, maa fi indi laj ko lañ. Wax ni maa ngi leen di xamal ni lépp laay bëgg, soxna Fat Dia nee na lépp laay bëgg boo ñëwee Deqale gi man ko xam, ndax bërëbu leer la, sa bërëbu positif la. Sa it Tuubaa la ko waxee, sa ba mu koy wax keroog dégg nga 1964 booba maa ngi ànd sama maam Yeesal Bamba, ñu fekk ko ca këram ga sa new ga, moom soxna Fat Dia taw Sëñ Tuubaa. Mu ne Sëñ Tuubaa ko ne woon Faati ndeel nemmi ko sama maam Mor Anta Sali, ndax lépp moo la ko ndax moo la tudd ba fexe la dool fi bawoo sa moom dong la maam Mor Anta Sali gis ci doomi Sëñ Tuubaa yi. Kooke mooy sox sëñ Mbàkke Mor Anta mu dëkkaale nag ak soxna Anta Njaay Mbàkke mi nga xam ne mooy ndey maam Seex Anta borom Gaawaan, ak it dëkk gi nag Masamba Anta Ceebo kii Masamba Anta Ceebo ñoom dëkk ak fii Mor Maam Jéem ak mag ñëpp la bokk dëkkal fii, nga xam ne kon dëkk bi dëkk bu leer la. La tax maam Mor Anta Sali nag sàkko génn àdduna Mbàkke Kajoor, sàkku nañ ko indi Deqale gi, kon da doon dabu ci ay sëriñam ngir sàkku barke. Waaye nag bu fi ñëwee day sa taal bu tàkk bu ne ak fa man doon kee ko taal, ndax bu doon maam Mor Anta Sali yoonu murid du am dara du soq ko, ndax ki ñu yaakaar tegal kee ko meññ. Kon nag kii mooy jàmbaar gi, kii mooy borom leer gi, kii moo def lu mu jur waliyu la, lu mu jur waliyu nga, njabootam gépp waliyu la. Kooku Yàlla sëñ Mbàkke moo sax sëñ Tuubaa nag ayati min ayati laay kii maanu Yàlla la. Waaye kon Yàlla nañu Yàlla fayal ni ñu dëkk ak moom, di ñaan Yàlla Cheikh Mourtala Yàlla na ko Yàlla dool leer. Waaye sëñ Fall Mbàkke mi ngi ko bàyyee, Yàlla na Yàlla guddal fanam, yàgg ab taxawaayam ci barkeb Cheikh Khadim. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant yi nag Alaaji Balla Mbuub mi nga xam ne xel moo yónnee siddi bi mu ànd ak njaboot gi ñu ñëw fas yéene reporté ci Deqale. Kon nag Yàlla na Yàlla fayal koy ay ajoom ci barke bi. Dëkk bi nag moom ku bëgg baax ke ak ku bëgg xéwal ak si fii, ndax Mourtala si mi kat leeral nañ su bari sa moom lu mu wax daal ne Cheikh Modou Mourtala ko yar sa fii lay roo moom may dem sa wax na fi lu leer nañ. Seeras mbay dagge nag maa fekke nag bokkut ak ki fekkewul. Kon nañ leen góorgóorlu sa wormaal dëkk bi, wormaal barab bi, ndax barab bi lépp loo gis tey ci Seexal Xadim kee ko meññ muy sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Kon Yàlla nañ ko Yàlla fayal, Yàlla na Yàlla doole leer.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.